Am ay nit ñu taxaw ne kenn du ko denc ci yooyu noonu armeer. Li nga xamante ne moo ko waral mooy dañoo wax ne ab géwél la.
Massa, defal ndànk. Julie, du dootuma ko defati sama àdduna. Lii du sax yëfu nit, lii yëfu mbaam la.
Série bii de bu amul mort dina ami blessé. Est-ce que dina egg sax lay wax.
Dof nga, dof pire nga yow.
Alkaali, yow yaay dof bu mag bi tegle sa tànk nag toog sa biir salon, ndax yow yaa fekk ponkalum dof bu mel ni man nga takk ma teg ma sa biir kër ma lay sëyal am ak yow ñaari bant. Yow alkaali, yow yaay dof bu mag bi.
Bassirou Diomaye Faye warta nekk candidat, waxantuma laa di doon président.
Buuba, prison bi dafa tàng. Sama fekk yi moo tax sootuma sax nag sëriñ foog nga may ma benn balaa ngaa dem. Li muy def nii lu sama yoon ci gardien ak waxuma nànk ki nit la taxawul fii waa yow.
Ndax dañoo war a suspendre série bii nii di Bété Bété? Li ko waral mooy jur na coow lu rëy ci réewum Sénégal. Mu nekk benn réalisation bu Evenprod, ñu ciy wax situation yu concerné ay xeet géwél, géer, tëgg. Mu nekk ay réalité yoo xamante ne dañ koo xam ci réewu Sénégal. Ndax dañ ko war a suspendre, waaw wala déet? Du man maa koy wax, mais dama lay présenter ay preuves yoo xamante ne dañu koy tàmbalee ci histoire avant l'indépendance du Sénégal en 1960, réalité yi amoon ci réewum Sénégal ci diggante géer, géwél, tëgg, ñeeño ak classe de noblesse yi nga xamante ne exactement moo amoon ci jamono jooju. Ñu comparer ko aussi ak situation yi nga xamante ne moom la ñu Evenprod di présenter, ba mu yegg sax ci ñeneen ñoo xamante ne dañuy def ay vidéo di dal ci série Alaaji Jóob Xaas muy Soumboulou Bathily. Pour nga comprendre xaqiiqatan fi may waxee nag, faaw ñu arrière ba ci bésu le 29 juillet ci atum 2021, le Conseil national de régulation de l'audiovisuel, ñu gën koo miin ci tur bi nga xamante ne moo di CNRA. Boo fàttalikoo bu baax a baax, dafa interdit woon ngir ñu diffuser série bi nga xamante ne moo di Infidèle. Ci jamono jooju ñi ngi tolloon ci saison 3. Li nga xamante ne nag moo waraloon ñu interdit woon boobu noonu série mooy dafa amoon ay ngandam association yu jógoon, mu juróon coow lu bari ci réewum Sénégal. Li ko waral mooy image yu intime yi nga xamante ne dañ ko doon gis ci boobu noonu série.
Buuba, prison bi dafa tàng. Sama fekk yi moo tax sootuma sax nag sëriñ foog nga may ma benn balaa ngaa dem. Li muy def nii lu sama yoon ci gardien ak waxuma nànk ki nit la taxawul fii waa yow.
Yow laa war a waaj nit nga yow lay def ñëpp may ngi feebar.
Nit njaay laa, dama bëgg nga bàyyi fi dara balaa ngaa dem doo demee noonu.
Lan laa fi waa taxawal, waa taxawal moom, waa taxawal. Gardien. Waa taxawal.
Oui, gardien sama yoon nekku si wóor gardien yi. Ma ne
may nit la, waa taxawal moom, waa taxawal, maa la ko ñaan, taxawal, taxawal, taxawal.
Yemutoon seulement ci image yi, mais aussi ay parole, ay gestes ak ay kaddu yoo xamante ne ñu bari dañ doon wax ne lii bokkut ak réalité yi nga xamante ne naka jekk dañoo baaxoo di ko xam, di ko dund ci réewum Sénégal.
Oh. Oui. Massa, ce sont les risques du métier. Jànk yaa ngi may rey.
Jolie,
Massa, defal ndànk. Julie, du dootuma ko defati sama àdduna. Lii du sax yëfu nit, lii yëfu mbaam la. Xaalis jarul lii. Waaw, wax ma. Doo ma bàyyi. Je n'arrive même pas à m'asseoir nga may wax waxu karité. Yow lii yëfu mala la waaye yow. Yow Julie, ku la xool.
Xam ne roode nga léegi. Yàgg nga def dem nañ ko ñëw, dégguma la nga ne dégguma la nga ne ah.
Plus on avance, plus tu me fais peur. Waaye yow sérieusement, lii ban genre réseau la? Lii lan la? Arrête de rigoler, c'est pas drôle.
Ci jamono jooju communiqué bi CNRA génne woon lii la ci waxoon ci sanction yi nga xamante ne ñi ngi ko tënk ci loi N 2006 04 du 4 janvier 2006, mu porte ci création du CNRA par la loi N 2017 27 du 13 juillet 2017 Ñu tënkoon ko bien sûr ci code de la presse. Bien sûr xaw na compliqué, mu nekk ay loi, ay règlement, ay code yoo xamante ne dañ koo génne woon pour définir que ne bii nii xeetu série, image yiñ ciy wone bokkut ak li nga xamante ne xaqiiqatan moom la ñu war a présenter public bu Sénégal.
Ji mu nekkaloon.
Mais yow mënoo xool fi ngay dox xanaa.
Mais soxna si, gisuma la, j'étais au téléphone. Bon, je te rappelle. Damay jégalu par galanterie rek, mais gisuma la, je t'ai rien fait.
Galanterie fan?
Wóor na ma ne xool taatu xale jigéen rek ngeen fi nekkee.
Ba xam leen foo leen teg seen tànk gi, c'est lamentable quoi.
Décidément, yow, le regard des hommes t'a finalement traumatisé.
Hey, c'est toi. Sorry, je suis un peu sur les nerfs. Na nga def?
Ba tey itamit coowu série bi yemul fii de. Boo fàttalikoo bu baax a baax, ci weeru août ci atum 2020, ci jamono jooju directeur CNRA muy Babacar Diagne dafa jëloon décision, parce que bu fekkee ne sax yaa ngi doon seetaan série bi, ñi ngi ko doon diffuser ci bésu mercredi ak samedi à partir de 22 heures ci chaîne bi nga xamante ne moo di Sen TV. Benn collectif boo xamante ne lu ëpp 50 religieux ñoo ci bokk, dañoo demoon porte ji plainte ci CNRA pour wax ko ñu dakkal bii nii film di ko teg ci chaîne bi nga xamante ne moo di Sen TV. Ñu wax ne série bi dafay xotti wormay jigéen. Ñu basé woon bien sûr ci comportement yi nga xamante ne femme actrice yi bokkoon ci série boobu noonu dañ ko doon wone. Bi ñu ñëwee ba ci bésub le 12 août ci atum 2020, Sen TV dafa décider que ne vidéo, image ak séquence yi nga xamante ne méngoo wut ak ñun suñu ay réalité, ñun sénégalais yi, dootuñ accepté ti benn yoon di ko diffuser ci télé bi. Yemul ci loolu aussi, CNRA daal di wax Sen TV que ne bii nii xeetu série bu fekkee ne daf koy diffuser te aussi nañ ci ñambaas moins de 16 ans bi, parce que képp koo xamante ne say at ëppul 16, série bi mën na la influencer négativement. Neel benn ñaareel ba aussi CNRA wax Sen TV que ne série bi waru koo diffuser te benn yoon avant waxtu 22h30 minutes. Te boo fàttali ko, ñi ngi ko doon diffuser ci waxtu 22 heures, CNRA yokkal ko ci yeneen 30 minutes, peut-être pour gone yi nga xamante ne seeni at ëppul 16 ñu dem tëri. Mais nag bi nga xamante ne CNRA jël na yooyu noonu décision, bu ñu jëlee mouvement bi nga xamante ne moo di Jamra, xolam seddutoon ci boobu noonu décision. Même bu fekkee ne fàttaliku ngeen aussi série bi nga xamante ne moo di Maîtresse d'un homme marié, seen diggante ak Jamra aussi tàngoon na jër jër. Li ko waral nag mooy dañuy wax ne lii dafa nekk ay séquences yoo xamante ne bokkul ak réalité yi ñu xam ci réewum Sénégal. Lii benn question la muy benn. Deuxième bi mooy est-ce que parole yi Soumboulou Bathily di yëkkate ci biir série bi ak séquence yi ni ñu ko tëggee, ndax li amul ci réewum Sénégal? Yàgg nañoo dégg ci réewu Sénégal ñuy wax ne géer bu fekkee dafa sëy ak ñeeño wala tëgg, kenn ci ñoom musiba maaba kumba bu rëy mën na ñëw dal ci kawam. Bul ne astafurla benn yoon, parce que njëkkoo koo dégg ci man. Lii dafa nekk ay réalité yoo xamante ne naka jekk dañu koy gis, di ko dund, di ko dégg saa bu ñu yewwoo ci réewu Sénégal. Géwél, géwél, géwél lañ koy wax ci baatu wolof. Ndax mas nga xam lan mooy géwél? Boo jëlee français yi, ñi ngi koy woowee griot. Boo demee ci manding yi, ñi ngi ko gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di jéeli. Sama mbokku séeréer yi naan leen gawul. Boo demee ci pël yi, ñu de leen gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di bambado. Boo déggee baatu jal yi nag, li muy tekki mooy benn géwél seulement, c'est-à-dire en singulier, wala sax mufrad ci làkku arab. Bu fekkee ne ay géwél yu baari, c'est-à-dire pluriel wala jamhu ci làkku arab, ñi ngi ko gën a miine ci baat bi nga xamante ne moo di jalilu wala sax jaloolu. Boobu mooy pluriel bi. Bu ñu arriéré ba ci jamono ji nga xamante ne Sénégal ay royaume ñoo fi nekkoon, nit ñi dañ leen doon ràññee, ñenn ci ñoom daan basé wu ci ethnie bi nga xamante ne moom la ñu bokk. Am ci ñoo xamante ne dañ leen doon reconnaître comme ay noble, wala sax ci français baat bi nga xamante ne moo di bourgeois.
Ñu doon leen définir ci baat bi nga xamante ne moo di géer. Am ci beneen groupe, ce sont les forgerons, ñu gën leen miin ci mot bi nga xamante ne mooy tëgg. Am ci ñeneen ñoo xamante ne dañ doon yëngu ci wurus yi ak ngalam yi, c'est-à-dire ci wàllum bijouterie, ñu gën leen miin ci tur bi nga xamante ne moo di ñeeño. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne aussi ce sont des bûcherons, ñu gën leen a miin ci tur bi nga xamante ne moo di lawbe. Voilà, boo fàttalikoo sax, Pape Diouf mi ngi doon wax naan lawbe kenn yabu leen, góor ak jigéen dañuy daan doole, bu góor ñi yendoo yett di jaay, bu góor ñi yendoo yett di jaay, jigéen ñi ay ya. Fàtte naa woy ba, fàtte naa woy ba. Mais nag mu amaat ci beneen groupe boo xamante ne ñoom lañ gën a miinee ci tur bi nga xamante ne moo di géwél. Boo déggee géwél nag, bu ñu arrière ci histoire, ñoom ñooy ñi nga xamante ne dañu doon mémoriser histoire yi nga xamante ne moo doon am dans le passé. Yemul ci loolu aussi, même lien bi nga xamante ne daf doon dox ci doom, sët, maam, maamaati maam, suñ borom daf leen a mayoon benn capacité boo xamante ne dañ ko doon takk, c'est-à-dire buñ la gisee mën nañ la limal sa turu juróom-ñaari maam. Mu nekk loo xamante ne boo ko déggee dafay sedd sa xol naturellement. Bu fekkee ne élève nga di ma seetaan, je pense que ne yaa ngi fàttaliku Soundiata Keita ou épopée Mandeng. Je suis griot, c'est moi Djeli Mamadou Kouyaté, fils de Bintou Kouyaté et de Djeli Kendian Kouyaté, maître dans l'art de parler. Depuis des temps immémoriaux, les Kouyaté sont en service des princesses Keita du Mandeng. Nous sommes les sacs à parole. Nous sommes les sacs qui renferment des secrets plusieurs fois séculaires. L'art de parler n'a pas de secret pour nous. Sans nous, les noms des rois tombent dans l'oubli. Nous sommes la mémoire des hommes. Dans la parole, nous donnons vie aux faits et gestes des rois devant les jeunes générations.
Koo bañ kii, xam nga lu mu def sa yaay? Ëri sa yaay léegi day leer, dafa ëri sa yaay, utiliser ko, dem ca ba mu ba jeex.
Regarde-moi.
Nga juddu ca mu bañ la. Ah, loolu nga def. Ah, maa tey kii da nga koy bàyyi force.
Bu si di daggee rek deret day tuur. Yàpp du ànd ak jën, yàpp du ànd ak jën. Kàlli mi moo xamul boppam, waaye doo ko xam nag ba keroog ngay dee. Fii muy toog sax garab yi nangootuñ koo tiim, ñëpp a taxaw seen wet bàyyi koog taaj bi. Alkaali, yaa xamul sa bopp te doo ko xam ba keroog ngay dee. Alkaali, nee naa la sax journée boo xamante ne sax da nga yendoog moom, jonjonteeg moom, dooma laal man bete bete pire laa.
Fii lu fi am sama doom a tax. Fii lépp lu fi am rek sama doom moo tax.
Da nga fàtte ne sa doom maa ko yóbbu Angleterre.
Waaye maa ko jur.
Baayam.
Boo dee bàyyam nag, doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool.
Ginnaaw succès bi nga xamante ne am nañ ko, Ibou Guèye ak timam en général, ñu gën leen a miin ci tur bi nga xamante ne moo di Even Prod, dañoo présenté beneen série seen ay téléspectateurs, ñu gën koo miin ci tur bi nga xamante ne moo di Bété Bété. Bu ñu tuddee Even Prod nag, peut-être moom wala Marodi TV dañoo tàmmal Sénégalais yi ay séries yoo xamante ne la plupart dafay wax ci wàllum sentiment, c'est-à-dire yoo xamante ne yu sensationnel lay doon. Li waral nag série Bété Bété jur coow mooy dañoo tuuse ay points yoo xamante ne yu sensible la, mu nekk ay points yoo xamante ne dafay laal wàllum xeet. Li jur problème ci biir série bi nag mooy ginnaaw bi nga xamante ne premier épisode bi daw na, da cee am ñoo xamante ne dañoo dal ci Soumboulou Bathily, wax ne dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne yu jaaduwul de, jëmale ko plus précisément ci tëgg yi.
Série bii de bu amul mort dina ami blessé. Est-ce que dina egg sax lay wax? Ñaari épisode rek dëkk bi yëngu, te maa ngi gis ku nekk di taf photo Soumboulou di ko yàq lu mel ni xeme. Te pourtant li Soumboulou di wax ci ñeeño yi, loolu la Saneex di wax ci géer yi, jabaru Alaaji di ko wax ci géwël yi. Mais Soumboulou daal moom mooy denaak da ngeen am ak moom problème wala lii série la, scénario la, te moom bindul série bi, dañ koo bind rek jox ko muy professionnel di jouer rôle am. Te ñi naan ay problème mu caste amatu feek Sénégal weesu na loolu, nee leen Sénégal waroon na ko weesu, mais musu koo weesu. Sénégal xeet yi dañoo dëkk di maslaa, mais ñi ci ëpp bëggante wuñu, xeebante bi gënalante bi tey la Waalo gën a aay, te loolu sax nag moo fi war a jeex. Fii kenn gënul kenn, Mënuma comprendre yow nooy yeewoo jàkkaarloo sa seetu ne man ak samay xeet ñoo gën ña ca des ñëpp, nga teg ko fan. Mais nañu booloo doon benn, retapé xol yi, àndandoo ñokkali caka.
Mais question bi mooy est-ce que daf koo jëmale ci tëgg yi wala dafa nekk benn rôle boo xamante ne dafa bokk ci scénario bi muy jouer, comme par exemple ni Kati doon jouer rôle bu neex ci digganteem ak Arona, bien sûr Arona borom jooy yi. Am ci ñeneen ñoo xamante ne dañuy dal ci Evenprod wax ne dafay éveiller ay situation yoo xamante ne daf doon nelaw ci biir société bu Sénégal. Mu am ci ñeneen ñoo xamante ne aussi dañ leen di tàccu ci jóge ci ay question yoo xamante sentimental la, andi ñu ci vie bi nga xamante ne bu réel la, bu ñuy dund la, di ko gis saa bu ñu yeewoo ci biir société bu Sénégal.
Mais gis nga li Soumboulou Bathily wax ci série théâtre, ngay dal ci kawam, nga di ko naqarlu, di ko mititlu ci lu mu wax ci tëgg yi wala ci beneen xeet wala ci ab théâtre. Gis nga bis boo seetaanee ba ñu bafoué li nga xam ne mooy suñu loi yeeg suñu àq yeeg suñu yelleef yi ñu moomal suñu bopp, bis dina ñëw yow say mbatit ak say cosaan ak say maam ak say li nga yaakaar ak lépp la ñuy dëggate te doo ci man dara. Gis nga am réew fii ak ji ngi naan sama yoon nekku ci, lu mel nii rek lay am. Coow ak importance bi ñu jox mbirum Soumboulou Bathily mii ci jamono jooju, ñoo ngi jël li ëpp solo ci sa réew, ndax loolu bis bu yàqoo lii ngay xeex. Gis nga man li may tiitaroo naan man géwal laa wala ñeeño laa wala lii laa, gis nga li may tiitaroo noonu, bis bu ma seetaanee lii di jàll ci réew mi, àdduwuma ci, dénoncé wu ma ko, waxuma ci. Lii la tax di ngëri ngëri di taf di wax, bis boo bàyyee ba lële naax saay, gis nga sa lii dootul amati njariñ.
Bu ñu arriéré ba ci bésu le 25 décembre ci atum 2021, bu ñu demee ci région bi nga xamante ne moo di Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ci commune bi di wuyoo ci turu Notto Diobass, mu nekk ci village bii di wuyoo ci turu Pout Diack. Benn ndaw su sant Fay, ma bañ a wax tur bi, dafa faatu. Ay mbokkam wax ne nañ ko denc ci cimetière yi nga xamante ne moo nekk plus précisément ci Pout Diack. Am ay nit ñu taxaw ne kenn du ko denc ci yooyu noonu armeer. Li nga xamante ne moo ko waral mooy dañoo wax ne ab géwél la.
Ok, suba xa jàmm, suba xa law, fajar teel mu fëgg sama bunt, mënatumaa am dara ndax ñeeño bi, ñeeño xaraamata njaay bii, alkaali topp ko rek naan rek mooy xaritam, mënuma ci dara. Waaye man kenn du ma rax, man kenn du ma rax, dama fees del ci sama place, amul mi def bu may rax. Jëlal lii, xoolal bu ko toj de, ndax boo ko tojee sax yi ma toj ci ay kaasa ki verre, wax dëgg fa Yàlla dafa bari.
Je pense que ne ñu bari ci yéen war nañoo fàttaliku bii nii épisode. Lii nekk ay fait yoo xamante ne dafa existe ci sunu biir société Sénégal. Nag lii problème bi mooy fekk lii ñaaw mi ngi ci suuf, ñi di ko nëpp nëpp garaawut, mais une fois que ñu ne ko dàng ci penc mi rek, coow daal di juddu.
Yaa ko def, yaa ma war a wax la yor alkaali.
Sport laa demoon, gis nga sama tenue de sport.
Sport nga demoon nii, xëy sa parfum bu neex defar ba mu baax, nga ne sport nga demoon. Loolu xam nga koo koy wax, sa doom yi nga jur nga koy wax ñu gëm la. Waaye man mii sa soxna, ah kaay ma wax la benn affaire nag, xam naa ne ci sa ñeeño boobu nga jógee, waaye alkaali defoon nga ko benn yoon, tooñoon nga Yàlla benn yoon, benn yoon tayoo ko, waaye ñaari yoon moom maa ko tey. Xaw ma nag loo takk ak noo salteeg noo tilimee. Gis nga sama dara yu weex yii ak sama couette bu weex beeg jege naa yii, doo ci teg sa yaram bi tànk dugg ci douche bi sangu.
Yow man xam waa yow, waaye xam-xam sonal nga ma, sonal nga ma seen naqari deret, sonal nga ma seen wax ju bari, sonal yow. Kañ laay kontaan? Masuma am bànneex si yow, toujours tu m'amènes des problèmes.
Lii dafa nekk benn problème boo xamante ne dañu koy gis ci sunu biir société. Fekk mi ngi ci suuf nag, ñi di ko nëpp nëppal, dañ naan garaawut, mais une fois que ñu ne ko dàng ci penc mi rek, coow daal di juddu. Même aussi bu ñu ñëwee ci wàllum politique, même réalité moom la ñuy gis, mooy nit taxaw wax ne citoyen sénégalais warta doon président, te li nga xamante ne moo ko waral mooy dafa bokk ci benn communauté.
Maa ngi gis ni yaa ngi am sikkim. Dégg naa nu it am nga ñaari soxna yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy muuru. Dama bëgg a xam ba xam yow da nga bokk ci Sénégal ñiy woowee Ibadu Rahman. Loolu mooy sama première question.
Ba tey itamit bu ñu resté ci biir contexte muy contexte politique bi, da ngay gis ay nit yu taxaw ne Bassirou Diomaye Faye warta nekk candidat, waxantuma laa di doon président, te teguñu ko ci am njàngam, teguñu ko ci xam-xamam, teguñu ko ci ay capacité am.
Li ko waral mooy dañu koy xool mu nekk doomu aadama rek ñu xeeb ko, te ci jamono ji ñuy xeeb doomu aadama bi xamuñu sax ban ngëneel la am, te ci jamono juñ koy xeeb duñu xool ci jikkoom, duñu xool ci ay qualité am, dañuy basé wu seulement ci alalam, ci darajaam wala li nga xamante ne noonu lay solo. Lii dafa nekk ay fait yoo xamante ne fekk ñi ngi koy nëpp nëppal dañ naan garaawul, mais une fois que ñu ne ko dàng ci penc mi rek coow daal di juddu. Dernier contexte bi nga xamante ne moom lay traité ci sujet bi mooy nag xaqiiqatan lan moo waral coow li. Est-ce que idée bi Evenprod andi moo waral coow li, wala méthode bi ñuy traité idée bi moo waral coow li? Mën naa la jox benn exemple rek, muy da nga fekk benn yére bu tilim nga bëgg koo fóot. Au lieu que nga dem utiliser ndox bu set wicc pour nga fóote ko, nga dem utiliser beneen ndox bu salte bëgg koo fóote yére bi. Problème mooy yàgg, mais yére bi du masa set. Exactement nag mooy li ñuul ci soow mi ci bii série. Muy dafa am benn sujet boo xamante ne da ngeen koo bëgg a traité ci biir société bi. Bien sûr mu jëm ci wàllu beddokuwante wala kii naan maa gën sa morom et aussi d'autres trucs. Mais nag problème bi mooy mënuñoo fekk lu ñaaw andi leneen lu ñaaw aussi bëgg ko ko rafetalee. Dafay nekk loo xamante ne lu impossible la. Muy certaines baat ak certaines kàddu yoo xamante ne man personnellement mënuma koo rafetlu. Léegi nag nga dégg njàng su ndaw si di ma bindal ci commentaire bi naan ma Serigne Fallou ñii dañuy jàngale. Mais comme exemple bi ma la jox sànq, mënoo fekk fu lëndëm nga andi lëndëm bëgg koo leeral. Au contraire, boo fekkee lu lëndëm da ngay andi lu leer naññ pour ñu comprendre, pour ñu mën a tirer benn leçon. Mais nag mënuma d'accord nga ñëw fekk lu ñaaw nga bëgg koo defar andi yeneen wax yu ñaaw aussi pour mu nekk solution. Dans ce cas là loolu du doon solution, mais dafay nekk beneen problème boo xamante ne dafay yokkuwaat ci problème bi nga ñëwoon pour résoudre ko. Mu nekk ay jàngat ak ay recherche yoo xamante ne dama ko def seulement ñëw pour partager ko ak yow. Je ne sais pas ba xam yow aussi ban idée nga ci am, mais fi may tëjee vidéo bi rek mooy comme ni ko suñ borom di waxee ci alquranul karim: inna ja'alnaakum shu'uban wa xabaila li taarafu, waaye nag inna akramakum indallahi atxaakum. Yéen nit ñi, yéen doomu aadama yi, man seen borom maa leen def ngeen nekk ay xeet, nekk ay ethnie, kii di séeréer, kii di pël, kii di njaago, kii di tukulóor, kii di leneen ak leneen. Li ma ci jublu nag mooy ngeen gën a mën a xamante, gën a mën a ràññante, gën a bëggante, gën a jàppante itamit. Waaye nag loolu amul solo. Li nga xamante ne moo ci ëpp solo mooy ki gën ci yéen, te li ma koy ràññee mooy ki ma gën a ragal man seen borom. Merci beaucoup yow mi nga xamante ne seetaan nga vidéo bi du début jusqu'à la fin. Kon ma jox leen dig daje ci beneen recherche boo xamante ne dañ koy àndandoo ensemble. Merci beaucoup gars yi, ba beneen yoon incha allah.